Loolu laa koy seddal fii, ndax mi ngi ci dëgg, maa ngi ci fen, mais maa ngi moom tag sax àjjuma ci heure bi ñoo fi nekk ba 5 heures mu door a ñibbi. Day tourné otom rek ñibbi. Ma loolu moom maa ko seddal moom.
Macha Allah, macha Allah, am na solo. Mu nekk ay seede yu baax yu ama am solo ci nit ki nga xamante ni moo nekkoon Mamadou Badio Camara fii ci cimetière municipal bu Pikine. Gannaaw nag ba ñu ko julleewee fële ca mosquée omarienne, gis ngeen kees baa ngi nele di génn, mooy wane ne moom mi ci nekkoon di Mouhamadou Badio Camara fi mu toll nii mu ngi nekk ci biir suuf, daal di nañ ko jébbal boroomam ci këram gu mujj. Gannaaw itam la nga xamante ni rek mooy protocole bi ñu xëy depuis ce matin jëlee ko fële ca hôpital principal, jóge ci hôpital principal ñëwaat fii nga xamante ni mooy ci Pikine ngir rek daal di koy jébbal boroomam. Gannaaw nag ba ñu annoncé woon ni Yoff la ñu koy denc, jot nañoo am firnde bi. Li tax ñu indi ko fii ci Pikine, c'est parce que yaayam fii la ñu ko daal di denc. Loolu moo waral rek ñu daal di koy indi fii, yaayam daal di koy uuf comme na mu ko uufee woon depuis ba mu doonee ndaw. Moom mi nga xamante ni mooy président Mouhamadou Badio Camara, tey nag nekkatul dara lu dul akub jaamub Yàlla boo xamante ni delluwaat na wuyu boroomam ca Barzak. Lii mooy li nga xamante ni lañ fi mën a indi comme information. Mu ngi noonu, yéen a ngi jàkkaarloo ak li nga xamante ni rek sa lañ ko dugaloon, sangee ko drapeau national du Sénégal. Gannaaw rek ba ñu ko daal di yóbboo fële ca hôpital principal, le président de la République ànd ak i dignitaire daal di koy rek tatagal, daal di koy teral, daal di koy remercier, mais itam daal di koy ñaanal bu baax a baax. Moom le président du Conseil constitutionnel désormais daal dina reposer fii nga xamante ni mooy ci cimetière municipal bu Pikine ngir rek daal di jàkkaarloog boromam. Loolu mooy li nga xamante ni rek daal di nañ koy am. Salaamaaleykum kilifa gi, nuyu nañ la bu baax. Ñu am mbégte fekk la fii di la baalu ak itam di la baalu ak. Tey ñu fekk la fii ci cimetière bu Pikine, nga daal di gunge si ki nga xam ne mooy le président Modou Badio Camara. Ana lan nga ñëw?
Sunu xarit la woon, sunu waajur la woon, kenn la woon ci ñun. Fi ñu ko indi it wéetu fi, ndax barab bu mu bàyyi woon xel la. Dimanche bu jot daana fi ñëw seet si yaayam. Démb maa fi ñëw gas barabu yaayam fi ñu ko denc, xëy taxawu ko. Am nañ ci moom yaakaar nag, ndax bi réew mi waree tàkk, fexe ba réew mi tàkkul. Loolu bu ko Yàlla fayee, ku ne xañ na ci. Jullit la woon akkan, jàmbaar la. Waaw, jërëjëf.
Tey yéen a ngi koy ñaanal bu baax a baax.
Waaw, ñu ko ñaanal bu baax a baax. Ñaan rek la moom moo ci des, ñaan rek. Waaw, ñu ngi koy ñaanal. Jërëjëf Cheikh Bakary Diouf moom Serigne Cheikh moom Serigne Fallou.
Macha Allah.
Jërëjëf.
Jërëjëf, bëgg nañu lool. Donc mu nekk ay seede yu ama am solo, parce que loolu la ñu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam santoon képp koo xamante ni jullit la te mu bàyyeekoo fi itam, lu ñu ko xamal ci lu baax nañu ko daal di waxal, waaye itam lu ñu ko xamal ci safaan nañu ko ko nëbbal, sàng ko sutura, parce que Yàlla mi dara tawul ci yërmandeem arrahman mën na baal képp, waaye mën na baal lépp itam lu dul bokkaale. Te njort nañu ni itam doon na jullit gannaaw ba ñu déggee témoignage yu am am solo yi nga xamante ni sëriñam ak kan wax na ko, ay njabootam wax nañu ko, waaye itam ay kilifa wax nañu ko ci moom mii nga xamante ni mooy le président Mamadou Badio Camara. Di ñaan Yàlla rek, Yàlla na ñaan yooyu noonu Yàlla daal di koy nangu ngir rek mën ko xaare aljana firdawsi. Donc na ma kenn wool waay kilifa gi. Voilà, donc mu ngi noonu, dañu bëggoon, salaamaaleykum kilifa gi, ñu ngi lay nuyu bu baax, di jégalu nag ci dérangement bi. Dañu la woo rek ngir nga wax ak ñun ci ki nga xamante ni tey lañ fi indi, muy le président Mamadou Badio Camara. Ana lan nga ko xamal ak yan seede ngay teg ci ndodom gannaaw ba ñu ko dencee ba pare?
Waaw, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen masawu yéen it coono, di leen ko jàll. Mamadou Badio Camara moom ñun sunu nijaay la, ñu dëkk ak moom, mais ñu nekk xale mu yar ñu, ñu gis ko. Man li ma mën a seede si moom daal, moom à part di ko jaal famille mag yëpp, mooy xam naa nit ku diñ la, te Sénégal amel nañ ko njukkal, te wane nañ ko tey fii ci cimetière yi. Def nañ seen devoir li Yàlla wax: boo dee ànd, boo dëkkee ak sa mbokk jullit mu dee, nga dem gunge ko, denc ko, ñaanal ko. Mais bu weesoo loolu ci témoignage yi, mooy li may wax rek, c'est un homme digne, digne de parole, digne de valeur. Ce grand bi, def naa bi mu nekk procureur, c'était en 1986 su ma juumul, parce que grand bi ma nekkal muy grand Mansour, ci ñoom la daan nekk, waa Lansar yi. Li ma mën a seede si moom daal mooy Sénégal amel nañ ko njukkal boo xam ni moom c'est grâce à moom tey jii. Wax dëgg Yàlla, ku waxal Yàlla, bu dëkk bi tàkkul woon ci moom la, te man ci lu ma xam la. C'est un homme digne, parce que grand bi retraité woon na sax, état woowaat ko, parce que mës naa toog muy wax ne Mansour ne ko ñun Yàlla teral nañu bu yàgg, soxlaatuñ dara ci état, parce que ñun ba ñuy jàng sax ñuy yor dëkk bi nii, peut-être buñ juddoo it lu ndaw lañ. Kon ñun nit duñu changer sunu dignité ak sunu devoiru citoyenneté. Waaw, maanaam ci li mu doon def ba pare noonu mu ko wanee ci métier mag ak dëkkuwaayam fa mu dëkk, ñëpp mën nañ ko seedeel loolu. Bi ma ci gën a marqué nag mooy grand bi tarbi bi mu tarbi way juram ba tax tey jii way juram bi nekk Yoof sax ñëpp defe na fa lañ koy denc, mu wutoon place am fii ci wetu yaayam. Loolu ñun luñ fekke la. Ma joxe si benn exemple rek, jàkkal Lansar bi ñu koy tabax. Li may wax nii gars yi xam nañ ko. Grand bi yaayam boolam bi mu daan yóbbu ci jàkka ji moom la ko jox ne ko yóbbu ko, ak maanaam personnalité ba ak ni mu nekkee dayoo. Yaayam jox ko bool bi ne ko yóbbul ko jàkka ji, ñëw gis grand bi yor bool bi di ko indi, ñëpp mu jaaxle wax grand mère bi yow la jox, mu ne ah mère bi man la jox boolam ba pare yël enveloppe moom joxe. Jàkkay Lansar boobu bokk na si ñi ko tabax. Donc kon moom devoir am def na ko ba dem wuyu ji boromam.
Taxawaayam ak Pikinois yi.
Waaw.
Lan moo la gën a marqué ci moom?
Mooy li ma la wax rek, grand bi moom bu daan ñëw Pikine sax autorités yi dañ koy wax na wut escorte wala yooyu, mu ne leen man naati laa, naati mooy waa Lansar yi, grand yi fi nekk nii yëpp. Moom fii dexu meew bi la fooyee, fii la joué nawetaan, fi la defee lépp à part jàngam. Li mu toxu nag toutes les samedis mi ngi ñëw fii di wane patriote am ci Pikine. Buñ ko waxee affaire escorte mu ne ndox fii lay toog ridis ne leen man may Pikine, waa man may booy Pikine.
Fu mu dëkkoon ci Pikine?
Lansar la.
Jàmbaar.
Waaw, fa la yaayam dëkk. Tous les samedis ba ni yaayam di gaañu, tous les samedis daf fay ñëw, samedi dimanche lu xew Lansar mu ñëw dugal ci loxoom avec une grande honneur, fier d'être Pikinois. Wax dëgg yàlla ñi ngi koy ñaanal yàlla na fële di noflaayam, yàlla na tarbi bi mu daan tarbi ay waajuram fekk ci biir bàmmeel, yàlla na ko yonent bi teeru. Nit ku jullite la woon tamit, ku baax, musul ñëw dem te julliwul ci ñaari jàkka yi noonu, te loolu la nekkee. Lu ma mës a dégg muy seede loolu lay wax, un homme doit être digne, tegu ci dëgg ba ngay wuy sa borom, parce que sunu borom mooy juge bu mag bi. Lépp luñ may kiyee yàlla mooy juge bu mag bi, te moom loolu ñun ci ñoom ci moom lañ ko xamee. Wax dëgg yàlla ñi ngi koy ñaanal yàlla na ko yonent bi teeru, yàlla na fële di noflaayam, yàlla na ko yàlla jégalay bàkkaaram. Loolu daal laa mën a, c'est un homme digne de parole. Waaw, parole am moom bu la ko xasee ba wax nii la. Waaw, vraiment daal ñoo ngi leen koy jaal yéen ñëpp, Pikinois yëpp ak ay waajuram ay àndandoom, surtout grand àndandoom yeeg rakkam yeeg ñëpp. Gis nañ tey jii niñ ko taxawoo. Waaw, yàlla na seen ñaan fekk ko foofu ci bàmmeel. Waaw, nit ku baaxoon la, wax dëgg yàlla. Nit ku baaxoon la, Sénégal amal nañ ko njëkkal moom. Tey jii dëkk bi su melul neneen c'est grâce à lui. Wax dëgg yàlla li ma mën a xam, yàlla na ko yàlla yërëm. Di leen gërëm, di leen sant.
Jërëjëf, jërëjëf. Donc mu nekkoon ay témoignages yoo xamante ni doomu Pikine moo ko daal di yëkkati teg ko ci ndoddam, moom mi nga xamante ni mooy Mamadou Badio Camara, nekkoon nag Pikinois et fier en tout cas ci kaddu yi nga xamante ni dégg nañu ko, ba ci sax histoire bu ndaw bi nga xamante ni daal dina koy nettali que saa su ñëwaan fii ci jàkka yi la doon nekk di julli comme ñëpp, waaye itam ci cimetière bi nga xamante ni la ñu denc waajuram bu jigéen daanu fi gëj. Saa su fi ñëwee itam dina daal di toroxlu, delluwaat nekk doom ci yaayam, waaye tamit nekkat doom ci fii nga xamante ni mooy ci Pikine. Moo tax tey tout Pikine daal di taxaw àndandoo ak moom ngir gunge ko, waaye itam ñaanal ko bu baax a baax a baax, ndaxte bokkoon na ci kaddu yi nga xamante ni moom mu ngi ko doon teg mooy yàlla mooy juge bu mag bi, te moom itam dafay tënku ci li nga xamante ni mooy diin, dafay tënku ci li nga xamante ni mooy ndogal, dafay tënku itam ci li nga xamante ni mooy ndigal, ba waral tey ñu indi ko fii nga xamante ni rek mooy.